Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu tomb tey bi, dañuy sànni ay kàddu yu gàtt rek ci waxi passeport diplomatique. Mooy passeport yooyu nga xam ni dañ koy jox kenn ci doomi réew mi, nga xam ni moom tànk ya muy doxi, tànki Sénégal lay doxi. Kon day doon kilifa gu kàllafe, di wax waxiin ak di def aw defin ak di dugg ci yoo xam ne yi tey jii image ba muy joxe du rëppeel jëmmi Sénégal. Kon li fi xew ci diirub nag bi fi Abdou Diouf di jóge, looloo xewoon. Bi muy dem ci mujjantalu nguuram, da ko daan wesar wesaree, da ko doon campagne. Loolooy li am. Ba mu demee, Cheikh Tidiane Gadio moo nekk ministre des Affaires étrangères. Dañu ne panget passeport diplomatique yi ñu joxoon nit ñi. Mu taxaw fii moom Cheikh Tidiane Gadio dal ne sénégalais bu ci yell daañ la ko jox. Nit ñi ne aywa, applaudi, kon loolu baax na. Defuñu loola, dañ ko doon politique ñoom it. Am na fi ay kër yoo xam ne yi, ngeen baal ma waxiin wi, ay ginaar ak i mbaama nga ca biir kër ga, ñu wutal leen passeport diplomatique. Lu may wax lu ma xam la. Moom Cheikh Tidiane Gadio du ko weddi. Ñu cay def lu yées la ca waa Abdou Diouf doon def. Macky Sall bi mu dikkee tanewul ñooña. Nga xam ni ñi ñu koy jox doxaluñu Sénégal lenn, ci seen bopp lañu ne. Te léeg-léeg est-ce que dañu def, dañu yor gëdd gi yàlla ci koo xam ni kii danga représenté sam réew, mu mel na passeport diplomatique ak drapeau Sénégal, ku ko ŋàbb ñoo yem. Foo taxaw image yu Sénégal la ñuy xool ci yow. Kon Aji Mbergane Kanouté moo ci doon wax. Waaw, moom day li wér te wóor mooy mbir daal boo ko yoree di ci noos ak noo ca mën a noose, buñ ko nangoo nga ne jaaduwul. Man daal ànd naa ci nangu yépp, ñu reprendre lépp à zéro. Waaye nag buñ ko defaat mbirum politique, buñ ko def affaire familiale, buñ ko def itam nag loo xam ne dañ koy jaay di ko jox ay nit ci façon boo xam ne bii yellul. Nañu tàmbalee nag ci bosu waa Assemblée nationale ak seeni ñooñ, parce que ñii li fi xewoon, scandale boobu umpul kenn. Ñuy def ay certificat de mariage ak ay yu kenn xamul pour wutal ay nit passeport diplomatique. Yenn vil personnage, ay façon yoo xam ne ci réew warul mën a am moos. Kon nag ñu ngi leen di déglu, di leen topp ba xam li wér daal mooy la doon xew moom bi yoon. Am naa yaakaar lool ne du xew, rafet naa njort lool ne du xewati ci ñii, ndax yaakaar naa ne un tant soit peu d'intégrité. Waaye bu ñu ko defee, wallaay dana wuuteeg na mu daan demee. Ah, xanaa Yàlla jëlee ñu fi wala ñu gis ko te mënuñu ca dara. Bu ko defee, foofu la ñu yem ci kàddu googu, ñëw ci hôpital régional de Louga. À commencer par le directeur ak ña fay liggéey ñépp, samay mbokk, samay dëkkandoo, samay am di jàmm. Sama soxna sax nga fa, wala samay soxna, ndax ni ma jege Yàlla ak ñoom. Amoon nañ fi ay jafe-jafe ci échographie. Machine échographie, yaakaar naa ni machine ñuy jënd ci wàllu santé moo gën a tuuti. Dañu obligé woon di dem dans le privé pour def échographie. Te yaakaar naa ne bu ko hôpital di def 5000, privé ñoom li gën a tuuti mooy 8000 francs. 8000 ci baadoola boo xam ni xëy na 5000 yooyu rek mënu ko woon a am. Scanner bi paanoon na fi. Yooyu yëpp Yu ñu war a lijjanti lay doon. Nga xam ne dangay obligé dem ba Ndar pour def scanner. Loolu nag nguur gu mën a yàq, nguur gu mën a yàq, waaye nguur gu ñàkk responsabilité. Parce que yooyu bu xewee ci lu toll na hôpital régional, warul def 24 heures. Incha Allahu, am na ci yoo xam ne damaa dem ba mu weesu ma soog ko yëg, waaye je vais veiller au grain dorénavant. Danaa gën di yëddu mbir mi, danaa ko gën di xam. Dootul amati, incha Allahu, ñu naan ñu dem leen ci privé bi ngeen def échographie, dootu fi amati. Wala da ngeen ma dégg ak ñoom. Dem leen Ndar ngeen defi scanner, dootul amati ci hôpital bi, incha Allahu, ndax da ngeen ma dégg ak ñoom. Ba fu mu yem neex nag, parce que doomi Louga yi dañoo am droit ci seen proximité paj yi, paj gi foo war a am. Vidéo bi mënuma ci ñàkk sant gërëm ci suñu benn frère bu ñuy wax Abdou Kumba Diop. Bi mu demee ci hôpital bi gis urgence ba na mu mel. Wallahi, urgence su Louga du urgence, du urgence, condition ya baaxul. Urgence war na am climatisation, warul am ventilateur, parce que condition ya dafa war a baax, baaxinu sedd, parce que nit dana indaale tàngoor wow, faw mu am fuñ ko dalal. Urgence bi yàgg na fi, defe naa ne bii moo fi nekkoon bi hôpital bi sosoo ak léegi. Léeg-léeg mu am, waliyaasu billah, accident wala xew-xew yoo xam ne yii nit ñi fu ñu leen def du yomb. Kon waroon nañu mën a am urgence boo xam ne bii dana toll na mu war a toll, am la mu war a am ci ay lal, ba pare am ko ci condition yu baax. Nga xam ni masque yi nga xam ne mooy masque oxygène yi, lal bu nekk da ko war a am, wala bu mënut a am it ñu mën koo wut ci pharmacie bi dikk takkal ko nit ki ba xettali ko. Kon Abdou Kumba moomu bu demee gis loola, am yéene def ko, woo ay doomi Louga ni leen kaay leen ñu jàpp ci, fexe ba ñu am urgence bu baax. Yaakaar naa ni loolu c'est à saluer. Te nag du am benn connotation politique, bu ci amoon duma ci wax. Man Abdou Kumba moom xamuma ko, yaakaar naa ne suñu daje maak moom buñ ko wàññi woon matul ñetti yoon. Xam naa jëmmam, man yaakaar naa ne moom xamuma directement, xamuma. Waaye nit bu defee jëf ju baax, ngay gis lu bon di ko dénoncer, soo gisee lu baax da ngay tàccu ba ñépp xam ne la mu def lu rafet la, lu jekk la, lu yiw la. Noonu la ñuy xalaat ci ku bëgg sab dëkk. Ba ma fi déggee ay fan yee ci ginnaaw coow lu dem ci wàllu suuf, la ma ko wax bokkut ak lii ma wax tey jii. Booba dama ko wax lu wuuteeg lii ma wax tey. Kon nag nit ki bu fekkee ne jaar na yoon nga ne ko yoon wa baaxul, su jaaree ci yoon woo yaakaar ne baax na, danga ko naan yoon wii baax na. Kon ña ngay tabax loola, moom Abdou na ca taxaw ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko financé, ñu topp, ñu superviser, parce que da ngay am droit de regard, topp ba xam li ngeen di defar mi ngi jaar yoon. Ñu def ci tamit woo ci képp ku ci mën a jàpp ak noo ci mën a jàppee, ñu fexe ba loola sotti. Waaye li gën di priorité ci guddi yii ci Louga mooy machine hémodialyse la ñu wax dafa paan. Ma ne kon xanaa dafa mel na benn machine laa dégg, benn machine laa dégg, ndax bu ñu nee dañ leen di yàpp yóbbu Jurbel, Jurbel laa wax de, mooy musiba am na. Kon benn machine la, ndax xanaa ñetti machine duñu paanandoo. Te yaakaar naa ne Louga gii lu mu gàtt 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 gàtt, bërëb ba ñuy defee hémodialyse waroon na am juróomi machine. Machine bu nekk xam ngeen ñaata lay jar? 7 million ci at mii ko góor gi si Jeng di jënd di ko maye, 7 millions benn machine. Léegi nañ ko yéegee ba 10 millions. Kon 10 machines yi, juróomi machine yi ñaata la? 50 millions. 50 millions lan la ci Sénégal? Lan la? Lan la ci Sénégal?
Du dara. Nga xam ni doomi Louga yi, ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla mane gan, bu ñu xeexoon rek léegi ñu am 50 machine hémodialyse à 100 millions de francs def ko fii, ndax kenn ku nekk nag xamoo lu ëllëg ëllëgee. Kon mënumaa nangu bërëb boobu benn machine dong nekk fa, ñu dem ba mu paan, ñuy yàpp ay nit di leen yóbbu Jurbel di leen faji. Loolu it lu jara wax la te yuuxu ca kaw ba ñépp dégg ko. Boole koog nag ñu dalal xelu nit ñi ci wàllu faj, ndax Burkina Faso ngee depuis le 13 mars 2024 loolu ñuy wax IRM, mooy benn genre rajo la boo xam ne fii defe naa ne passé na 100 000 francs Sénégal. Yaakaar naa ko fi ñu toll moo gën a jafe scanner. Moom ma nga ca 40 000 francs depuis le 13 mars 2024. 100 000 francs la jóge wàcc 40 000, muy benn. Scanner bi ñuy wax, man bi ma ko mujjee def 60 000 francs laa ci fay, bokkul ak frais ya. Da ngay jënd ay liquide yoo xam dañ la koy defal ci sa yaram. Kon boo ko calculer du sore 80 000. Ñoom scanner mi ngi ci 25 000. Li may wax nag bërki démb, matagul 15 fan. Dialyse bii nga xam ni moom la ñuy wax, ñoom jëlee nañ ko 15 000 francs, 500 lañ ko yóbbu. 500, séance su dialyse bu ne 500 ngay fay. Xëy na boo amee ay frais bay frais, xëy na séance bu nekk 5000 francs. Loolu yomb na Yàlla soo amee bokk yu la taxaw, donte nag cher na sax ci ñenn ñi. Dañ fa daan joxe caution dialyse ci at mi wala ci weer wi wala 100 000 ngay indi teg ci kaw taabal ji, ñu soog laa boole ci liste. Dañoo xëy na kenn dootu fi joxe ti caution, da ngay ñëw faju, indil sa xaalis, fay, dem. Lii ñu def waa Burkina Faso, Sénégalais leen ko dàq ñeenti yoon. Xanaa kay milliards ya jaar ci ay frontières. Te lii nga xam ne moom la Abdou Koumba def rafet na, jekk na moom ak ña ko def, ndax nag dégg naa ñu ne du moom dong, waaye nag moo am méritu yëkkati mbir mi ba ay nit fekk si ko ci. Ñoom li ñu def du seen rôle, du rôle citoyen, du rôle benn citoyen. Doo dem Amérique dégg ko fa, doo dem France dégg ko fa, doo dem ci menn réew ci réew yooyu dégg ñu ne citoyen yi ñooy jënd ay machine pour hôpital yi. Déedéet, doo ko dégg mukk, parce que dañoo ñàq ba noppi jox nguur gi, jël suñuy jamaak suñuy xeer, pétrole ak suñ jox ko, jël suñuy impôt yi nga xam ne ñoo ko moom, ne ko am lii defaral ñu ci lee, ñoom ñu lekk ko. Looloo am, mënuñoo lekk loola ba pare wëlbatiku ñu ne kaay leen kaskewaat. Déedéet. Jëf ji baax na, rafet na, jekk na, yiw na, waaye jàpp naa ne sax ñii dañ leen a yombalal mbir mi. Dañu waroon taxaw tëgg ci kaw taabal ji ne leen par force ñëw leen ngeen defar lii par force, ndax liñ leen jox pour ngeen defar ko jox nañ leen ko ba noppi. Liñ leen war a jox jox nañ leen ko ba noppi. Te hôpital it am na ci responsabilité, parce que hôpital mayewul. Ay la yëwan am nañu subvention état ba pare mayewul. Dañuy jaay ay service, dañuy jaay garab, service yi ngay def it danga koy dagg ticket. Kon hôpital it waroon na moom itam di dugal loxoom ci mbir yi. Am naa yaakaar it ne ñu ngi ko ciy dugal. En tout cas directeur bi fi jóge woon tàmbali woon na fi ay liggéey, ki fi ñëw it yaakaar naa ne ma ngi ciy jàpp, ndax ña jiitu woon bu ñu defoon na ñaar ñu mujj ñi moom, yaakaar naa ne li fi xew dana am lu bare lu ci soppiku, parce que gisoon naa sama bët bopp nag ñu am yu ñuy def te loola am na solo. Kon machine dialyse 7 million lay jar, suy cher bay cher 10 million lay jar. Kon loolu xeex bi foofu la nekk. Nañu fexe ba mu am ñeent wala juróomi machine, bu benn paanee ñuy lijjanti di fajoo la ca des. Feebar boobu dafa metti, doy na ci sëkk mettit boo bëccëg bi nga ko def rek mënatoo lu bari.
Mënatoo lu bare bëccëg boobu. Soo ko defee altine, war koo def alxamis wala yaasu bilaa, day metti. Waxatuma la ak am na ñu koy def ñetti yoon ci semaine bi. Kon nañ leen dimbali te taxawu leen ngir Yàlla. Loolu it nag duñ ci mën a wax te waxuñu ci radiothérapie. Radiothérapie mooy ñiy faju cancer, wal iyaazu billah. Machine yooyu de, damay bañ a juum, ñett ci am ci Sénégal, ñett machine. Defe naa benn bi Dalal Jàmm ak Principal ak Touba. Ñett. Man mii bu Dantec ba mu paanee, sama loxo ca kaw, sama doomu bàjjan bu fay liggéeyee mi ngi may dégg, moom moo doon calibrer machine ya, moo ma woo wax ma ko, ma bind ci. Ku dem ci Facebook fekk fa sama lettre boobu. Ba ñu dawee lu mat 6 weer, soriwul at, ñu dem jëndi machine yooya indi. Kon sama wax jooja yaakaar naa ne amoon na ca njëriñ. Milliards yi ngeen di dégg ci réew mi, 1 milliard buñ ko amee ci la ñuy jënd machine, formé ci ñi war a toppatoo machine bi. Kon yaakaar naa ne Thiès waroon na ko am, Louga am ko, Ndar am ko, Matam am ko, Tamba am ko, Fatick am ko, Kaffrine am ko, feneen ak feneen ci Sénégal. Nga xam ne nit ñi dootuñu def 100 kilomètre, 200 kilomètre pour dem di faju seen cancer. Loolu lu waroon a am la, te yaakaar naa ne ñii fi ñëw bees danañu bàyyi xel ci loolu. Kon mbokk yi, santé mënta ñàkk ci nit, wér gu yaram mënta ñàkk ci nit, te moo jiitu nag lépp nag, ndax lekk ak naan sax boo koy def wala ngay liggéey dangaa wér. Kon loolu nañ ñu ci taxawal ngir Yàlla. Di sant di gërëm ñépp ñi nga xam ne am nañu yéene ju baax ci réew mi, di ñaan ñii nga xam ne ñoom lañ ko dénk, yal na leen Yàlla kàttanal, xelal leen xel mu rafet ba ñu teel a taxaw ci wàllu faju gi, ba nga xam ne ñoom ci seen bopp bu ñu feebaree dootuñu dem bitim réew di faju ji, ne ñu fi ñukk ci ay hôpital yu bon. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.